Moustapha Cissé Lo mooy yónnee ay audio kii di Sa Ndiogou, saaga ko ci ay saaga yu méttee métti. Lan mooy problème bi? Lan lan jotee ba tax kii di Moustapha Cissé Lo envoyé ay audio Sa Ndiogou di ko ci saaga ay saaga yu méttee métti? Dinañ ci ñëw, mais balaa boobu maa ngi leen di béggee bu baax te di leen ziar, di leen wax gars yi ngeen di abonné, di like vidéo yi te di ko partager ba ñëpp mën si jot. Moustapha Cissé Lo daal moo saaga ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou, ñaari vocal yu saf sap. Lan moo tax mu saaga ko nag? Ginnaaw ba nga xamee ne kii di président Diomaye woote na dialogue woo Sénégalais yëpp, kii di Moustapha Cissé Lo demoon na yëkkati fa ay kàddu teg ko ci pénc mi. Ñi nga xam ne ñooy waa Solution TV ñoom it jëlaat kàddu yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci pénc mi, tegaat ko ci kaw taabal ci, parce que ñoom noonu la ñuy liggéeyee, waxtaan ci. Sa Ndiogou indi ci xalaatam. Ginnaaw ba ci Sa Ndiogou indee xalaatam, xalaatam bi mu indi nag, Moustapha Cissé Lo ne na xalaat boobu ay saaga la ci moom, mu nekk lu xorom. Sa Ndiogou nee na bi loolu jàllee am na ku ko woone doomam la nekk fële ca France. Bi mu ko wooyee commencé di saaga, mu coupé ko. Moustapha Cissé Lo aussi di ko woo téléphone, jëlu ko. Mu tànte ba sonn jëlu ko, ci la ko envoyé ay audio WhatsApp, saaga ko ci ay saaga yu metti, envoyé ko aussi ay vidéo, wax ko jaar-jaaram li mu def Sénégal et tout ça. Sama gars yi, nettali nag ci gémmiñu borom la dàqe. Dama leen di tegal ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou, mu expliquer leen affaire bi nan la demee A ba Z, ngeen déggal seen bopp, ngeen xool ba xam changement am na ci ki nga xam ne Moustapha Cissé Lo wala changement amul. Parce que gars yi neen jikko ak borom pax, li ngay wane ci biti nag ak li ngay wane ci biir bu wuutee rek day mel ni nekk changement amul. Kon sama gars yi, ñu dem ñu déglu.
Kàddu yi mooy yi nga xamante ni bii moom laa yëkkati ci le cas Moustapha Cissé Lo bi ñu ko abordé. Lii mooy li ma ci wax. Nee na nag dama koo saaga, moom ay waxam nee na dama koo saaga. Moustapha Cissé Lo envoyé na ma ay audio, ñaari audio, envoyé na ma ay vidéo jaar-jaaram. Li tax ma teg vidéo bi moom moo ma ko envoyé. Kon lii moo ko naqari, lii mooy li nga xam ni moo ko metti. Mais moom dafa ma envoyé audio saaga ma, saaga la ma def. Après mu supprimer audio bi, mais fekk na ma garder audio bi. Audio bi mi ngi ak man, duma ko teg par respect yéen ñi nga xamante ni bi yéen a may seetaan, parce que wax yi ñaaw la wax ci wax yi mi ngi ak man. Mu bàyyi ba lendemain, tontuwuma ko, waxuma ko dara, duma ko tontu, parce que bi ma commencé woo yàgg na, du moom moom njëkk a woote sax. Parce que bi ma defee émission bi am na ku ma woo ne ma doomam la, mi ma woowee benn numéro France defe naa. Dafa commencé woon bëgg a saaga, ma coupé ko, parce que dafa am ñenn ñoo xam ni boo seetee am na benn audio bu ñu fi mës a defal Cheikh Bara, benn waaye bu ko mës a woo di saaga di saaga rek. Ma ne Cheikh Bara, ma ne ko lii waroo ko def, waroo ko déglu. Loolu laa waxoon Cheikh Bara, ma ne ko waroo ko déglu, danga koy coupé ko, bul wax ak moom. Man du ma wax ak koo xam ni da nga woote uniquement pour loolu, du ma wax ak yow. Moo tax bi muy tàmbali di wax wallaay dégguma li mu jot, dama ko coupé, parce que tamit bëgguma ko sax enregistré, bëgguma enregistré nit. Waaye nit nag boo jëlee sa initiative nga def vocal audio nit ki, li gën a nekk fulla mooy nga bañati koo dindi, parce que bi nga koy def natt nga ko, natt nga li nga def, donc da ngay assumer li ngay def, mais da nga retirer waat li nga def. Loolu dafa am lu muy signifier ci wàllu communication, parce que bu doon man du ma ko dindi. Su ma xasee ba natt li may wax ba wax la ko, du ma ko dindi. Mais da nga ko supprimer, mais maa ngi ak moom, maa ngi ak ñaari audio yépp yi nga xamante ni bi wax nga ma ci ay wax, maa ngi ak moom.
Maa ngi ak audio yi. Man duma saaga xale sax, waxuma la ak mag. Duma saaga xale, waxuma la ak mag, parce que kenn yareewu ma noonu. Duma saaga nit. Mais Moustapha Cissé Lo, su fekkente ni da nga bañ ku wax ci say wax, bul wax ci pénc mi. Dangaa wax ci pénc mi ñu fàttali la. Man dama laa fàttali, fàttali aussi les Sénégalais, peut-être ñi nga xamante ni bi gaaw nañu fàtte. Ma fàttali leen kii mooy kan. Li nga doon yëpp, li nga ma envoyé wan ma bi nga nekkee CEDEAO, bi nga nekkee kii, li nga def yooyu yëpp taxul nga doon ki nga doon. Loolu ay kii la yuñ la defal, yu la ay nit takkal, yuñ la jaaraleel. Mais ki nga doon, man jàpp naa ni mooy audio bi nga ma envoyé, li nga ci wax kooku nga. Maa ngi ak audio yi nag, ñaari audio yëpp maa ngi ak moom. Du ma saaga benn xale, waxuma la ak di saaga mag. Waaye lu ñuy wax ci pénc mi, danaa ci joxe sama xalaat comme ni ngay joxe sa xalaat ci pénc bi. Chaque jour da ngay wax ci ay nit, di tudd ay tur. Léegi da ngaa bëgg di tudd turu nit ñi, nit ñi ne la noppil. Loolu laay wax à chaque fois, dama koy wax son bi, dama koy wax ne ko man lépp lu may wax ci pénc mi, nit bu ciy wax awma problème ci nit ki wax ci. Nit ñi bu ma xasee ba wax ci pénc mi, ba ñu ma ku ma tontu ci pénc bi. Su ma bañee ku ma tontu ci pénc mi, damay dem toog, dootuma wax. Su fekkee ne man dama bañ ku tudd sama tur ci pénc bi, damay dem toog, dootuma wax. Mais mënoo nekk di wax ci pénc bi ba noppi ne nit ñi dañuy noppi, loolu mënul ne. Ci ay nit nga wax, jëmale ko ci nguur gi, joxe ci sa gis-gis. Ma argumenté wane ni li nga gis ak li ñu gis du benn. Loolu jar na ngay audio nit ki di ko saaga. Foo ko teg? Loolu jar na ngay audio nit ki di ko saaga. Fan nga teg loolu? Fan nga ko teg? Tegoo ko fet. Bu fekkente ni da nga bëgg a wax ni mag naa nit ki, maa la mag, weddiwu ma ne yaa ma mag, mais samay waajur mën nañ laa jur. Man duma doomu gone, Moustapha Cissé Lo. Samay waajur mën nañ laa jur comme niñ ma juree. Loolu laa bëgg nga xam ko. Dooma woo nag ma jël la, parce que séquma ak yow jël. Lu tax mooy histoire bi ma expliqué fi ma jaar ak yow. Dangaa joxe sax xalaat jamono jooju ci Sidy Lamine, nga joxe sa xalaat wax, ma joxe sama xalaat wax. Sidy Lamine génn na àddina, yaa ngi war a ñëw Walfadjri pour def émission, nga ne Sa Ndiogou bu naree toog ci plateau bi du ma ñëw, c'est pour humilier ma. Loolu moo tax nga def loolu, pour humilier ma, pour wan ma ne ma danaa ñëw ci plateau bi te doo fa toog. Ok, loolu am na après, loolu am na. Léegi koo xam ni bëggoo koo fekk ci plateau, lu tax nga koy woo mu lay jël? Duma la jël. Gis naa say appel te duma la jël jamais. Doo ma woo ma lay jël, séquma ak yow loo may woowee ma lay jël, duma la jël. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Audio yi nag mi ngi ak man, maay xool lan laa ciy def ak lan laa ci bëgg a def, mais mi ngi ak man. Audio yi mi ngi ak man. Li nga wax yëpp boo yeboo nga xam ni supprimer nga ko, waaye maa ngi ak moom, te lu ma neex danaa ko ci def. Maay xool lan laa ci war a def.
Et pour vous dire que ni boo bëggee nekk ci penc mi di wax, bëgg nit ñi noppi ci yow, boo bëggee nit ñi noppi ci yow, da ngay dem toog. Bi nga toogee waxu ci penc bi, kenn waxut ci yow. Waaw, te kuy bañ, man bañu ma ñu fàttali ma man maay kan, fan laa jóge, fan laa jaar, déedéet, ak lan laa mës a wax, bañu ma ko. Fii am na amul lenn loo xamante ni bii sos naa ko, lu jomb naa di yokk loo xamante ni bii lu dol ni atome ma yokk ko ci waxal la loo waxut. Jomb le naa ko sama bopp. Loolu laa bëgg nga xam. Jombale naa sama bopp di sos, di yokk say wax. Lii ma wax yépp lu nekk ci internet bi la, te ku tàppe gis ko. Mais nag booy boo nga xam ni mënoo am di yëkkati sa téléphone di ma woo ma lay jël. Li gën a doy waar, mu ne ma amoo fit, boo amoon fit da ngay yëkkati samay wax nga wax. Noonu la ñuy nattee fit, da ngay wax ma wax, loolu du fit. Du ma wax ak yow, sequma ko ak yow. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax, parce que jàpp naa ni sax jarutoon lii, parce que bon, respecté naa yoon, mais il faut que ma wax de. Wax na lu ne, xam na li mu wax lépp, supprimé na ko, waaye maa ngay lépp, wax na lu ne. Waaw, maa ngi leen di jégalu parce que mbir la moo xamante ni bi dama ne woon bon, il faut ma xamal ko rek ngir moom mu xam, parce que jàpp naa ni daf maa umpale. Ku ma umpale nga xamoo ma. Wax nga ko, nee nga xamoo sax ndax jullit laa wala ndax sénégalais laa. Xamoo ma, mais man dama laa xam, mais xamoo ma. Mbokk yi, ñu ngi jégalu encore une fois.